Mbokk yi, actualité yi dañu koy ñëwee ak li nga xamante ne bi moom moo di people. Bu ñu nee people, xel dem na ci ñi nga xamante ni bi ñoo di ay célébrité di fréquenté fi nga xamante ni moom moo di ci internet, waaye nag di ànd ak li nga xamante ni moom moo di coow. Mbokki internet yi, tey ñu amati nouvelle bu bees tàq, muy Dieyla mi nga xamante ni bi Bril mu ngi ko war a takk le 12 fële ca cité Damel. Mbokk yi, mu nekk li nga xamante ni bi mbégte la ak bànneex, mu nekk li nga xamante ni bi tey bonne nouvelle la ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di artistes yi Sénégal yi. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ni bi tey mariage bi ñëpp doon xaar la. Mbokk yi, bu ñu ñëwaatee ci ki nga xamante ni moom moo di Bril ak ki nga xamante ni bi moom moo di Dieyna Baldé ci seen histoire nag, bu ñu ñëwaatee ci histoire bi nga xamante ni bi amoon na fi boobee ba léegi war na mat 4 at. Problème bi doxoon ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Dieyna ak ki nga xamante ni bi moom moo di Bril. Problème mu histoire ba, bu ñu ci ñëwaatee, naka Bril expliqué woon ci interview ba mu defoon gannaaw ba coow li jógee, moom mi nga xamante ni bi moom moo di Dieyna Baldé moom moo jëloon portable ki nga xamante ni bi moom moo di Bril. Moom nag maa ngi wax naan la ko ci dugaloon moom moo doon fiiraange, ndax kat dañ doon ñëw di ko wax naan kaan Bril mii nga xamante ni yaa ngi génn ak moom, bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax mu ngi def naka su dul noonu ak xale jigéen ñi. Moom mee nga xamante ni nag moom moo di Dieyna Baldé nag ak fiiraange daal di koy topp loolu, mu daal di dem daal di jël portable ki nga xamante ni bii moom moo di Bril. Ba mu ko jëlee nag, def ay vérification yu am solo yi nga xamante ni bii moom moo xewoon foofee ci téléphone bi. Moom moo mooy sax nga xamante ni bi moom moo di Dieyla xamul woon ba waxul woon kenn ne moom moo jëloon portable Bril boobee nga xamante ni bii Bril ma nga ko doon wër. D'après loolu, ba Bril xamee ne dañoo jël téléphone bi te xamul kan moo ko jël te am na ay données yi ci nekk, ca la defee nag benn plainte bi nga xamante ni bii plainte ba contre X la ko def. Ba mu defee plainte ba nag, ñu daal di def ay recherche, daal di xam ne kii nga xamante ni bii moom moo di Dieyna Baldé moom moo daal di jël téléphone bi. Moom nag ña ngi ko toppe woon ci ay données personnelles yi nga xamante ni bii ma ngi ko doon jël ci portable Bril. Moom moomee nag nga xamante ni bii moom moo di Dieyla, gannaaw loolee sax moom maa ngi ñuy xamal ne fiiraange moom moo ko dugal ci loolu. Waaye tamit nag ñi ñu doon ñëw di wax ci digganteem ak ki nga xamante ni bii moom moo di Bril, loolu aussi gën na yokk lu tax mu daal di jël téléphone bi. Waaye moom tamit maa ngi ñuy xamal ne ba mu jëlee téléphone Bril, moom tax fekk ko ci dara li nga xamante ne bi lu garaaw la, lu sénégalais yi doon wax naan fekk nañ ci ay film yi nga xamante ne ay film naka su dul noonu la. Moom Dieyna weddi woon na loolu ba set wecc. Mu nekkoon nag couple bi nga xamante ne bi sénégalais yi bëggoon nañ ko loolu. Mu nekkoon couple bi nga xamante ne bi tey moom la ñëpp doon xaar seen mariage. Gannaaw loolu nag, ba leen Ameth Ndoye invité Seneweb, ñoom ñaar sax nag fasal nañ ne ñoom ñaar ña nga ci ab relation bu sérieux. Waaye nag Bril ma ngay di wax naan moom sax ay retour yoo xam ne da koy dégg naan ki nga xamante ne bi moom moo di Dieyna moom moo yore li nga xam moom moo di appartement, moom moo koy fayal, yore dundam ak lépp. Moom nag weddi na lool ba mu set wecc. Maa ngi ñuy xamal ne Dieyna ba mu koy xam ak léegi waru woon mat sax moment bi ñuy xamante waru woon mat un mois. Te moom moom nga xam te moom moo di Bril maa ngi ñuy xamal ne lépp li nga xamante ni moom moo di appartement bi muy fay, Dieyla mosu koo xam te mosu koo yëg, te sax Dieyla xamul sax nag naka lay ko dundee. Nee na nag moom sax mi nga xamante ni moom moo di Bril, ba mu déggee coow li sax dafa yaakaaroon ne sax dafa am beneen Bril bu nekk fi ci Sénégal, ndax nañuy yokkee li nga xamante ne bi moom moo di mbir yi. Mu nekkoon histoire bi nga xamante ne bi diggante Dieyla ak ki nga xamante ne bi moom moo di Bril, ñoom ñoo ko fi amoon, ndax seen relation boobee nga xamante ni def na 4 at boobee ba léegi nag nit ñi sax nag dañoo yaakaaroon ne dañoo tàqalikoo, waaye ndekete boobee ñu ngi woon ci li nga xamante ne bi moom moo di relation bu sérieuse. Ba tax na gis nañu tey la ñu fësal ne ki nga xamante ne bi moom moo di Bril war naa takk ki nga xamante ne bi moom moo di Dieyla Baldé. Mu nekk nag surprise bi nga xamante ne bi moom la Sénégalais yëpp doon xaar, ndax couple la woon bi nga xamante ne bi bokkoon na ci couple yi gën a am coow, waaye tamit nag bokkoon na ci couple yi nga xamante ne ñu ngi leen doon xaar pour ñu marier. Mu nekk li nga xamante ne bi mbégte la ak bànneex. Dieyna nag maa ngay wax ci interview ba naan moom mi nga xamante ne bi moom moo di Dieyla ca ay page am, moom sax ma ngi ñuy xamal naan moom ka koy takk moom la bëgg loolu, ndax ñëpp xam nañ ne ki nga xamante ne bi moom moo di Bril moom moo koy takk. Mu mel ni Dieyla dafa am ki nga xamante dafa am mbégte ak bànneex bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne bi moom la ñu koy takk. Wax naa leen ko, ne naa leen relation la bi nga xamante ni relation bu yàgg la, waaye relation bi nga xamante ni bi moom mi nga xamante ni moom moo di Dieyna daf ci am mbégte ak bànneex, ndax kat ku ko xam xamee ko ak ki nga xamante ni bi moom moo di Bril.
Malgré coow li fi jot a am yëpp boobee ba tey nag, moom mi ngi ñuy xamal ne ba mu nekkee ci ay tolof tolof ci li nga xamante ne bi moom moo di musique am, ki nga xamante ne bii moom moo di Bril moom moo ko dee teg ko, moom moo ko tette bu baax a baax a baax. Waaye tamit nag moom moo tax mu daal di ñëwaat ci li nga xamante ne bii moom moo di musique sénégalaise, ndax lépp li nga xamante ne bii artiste mi ngi koy am ci musique sénégalaise, moom mi ngi koy am ba mu mat sëkk. Mu mel ni daal moom moomee nga xamante ne bii moom moo di Dieyna ma ngay remercier ki nga xamante ne bii moom moo di Bril ci carrière am bi nga xamante ne bii naroon naa yàq, waaye tamit nag moom moo ko conseillé, moom moo ko indiwaat, waaye nag teg ko ci côté, waaye teg ko ci musique sénégalaise ba mu mën a bokk ci xale yi nga xamante ne bii ñi ngi cartonné tey. Mbokk internet yi, ba tey Bril moom itam am mbégte ak bànneex takk ki nga xamante ne bii moom moo di Dieyna, malgré li fi jot a am yëpp. Moom xam na ne ki nga xamante ne bii moom moo di Dieyna muñkat la, waaye tamit nag ki nga xamante ne moom moo di Dieyna bëgg na ko lool, ndax kat am na yi nga xamante ni bii bu fi jàllee relation ba dafay daal di tas. Waaye nag bu gis na ne boobee ba tey ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Moom sax ma ngi ñuy xamal naan la tax mu choisir ki nga xamante ne bii moom moo di Dieyna, xam na ne Dieyna jigéen ju baax la, jigéen ju bëgg sëy la, waaye tamit nag ku respecté boppam la. Te tamit nag nit ki bu fekkente ne da ngeen bokk li nga xamante ne bi moom moo di liggéey, di dundoondoo, di yéegandoo, di wàccandoo, mën naa ne loole nga xamante ne moom moo di mariage, bu ngeen ci duggee mën ngeen am à 100% mu daal di réussir. En tout cas mbokk internet yi daal, lu ci mënti am ci relation beeg mariage bi dinañ leen ko indil ba mu mat sëkk. Waaye tamit nag ki nga xamante ne bi moom moo di Dieyna, moom ma ngay wax naan ma ngay woo ay soppeem, ay xaritam, ay doomu ndeyam, waaye tamit nag di woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam ak képp ki nga xamante ni bi yëg nga mariage bi, invité na la ca bu baax a baax a baax. Bril Fo moom itam ma ngay woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di rappeurs yi, di woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di artistes yi ak képp ki nga xamante ni bi tey xaritam nga, doomu ndeyam nga. Mu mel ni ñoom ñaar dañoo fier ci li nga xamante ni bi moom lañ nar a def le 12. Mu mel ni façon mariage bu nekk, mbokki internet yi, jàll na fi, réception bu nekk jàll na fi, waaye dafa mel ni réception bi dafa nar a ala dawme, ndax kat préparation bi nga xamante ni bi moom Dieyna mi ngi koy préparé bu baax a baax, waaye tamit nag ki nga xamante ni tam moom moo di Bril tamit di ko préparé bu baax a baax. Mu nekk lu doy waar, mu nekk li nga xamante ne bi mbégte la ak bànneex ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Sénégalais yi. Encore une fois mbokk internet yi, lépp li nga xamante ni bii am na si ci mariage bi dina leen ci indil ay leeral ba mu mat sëkk, di leen ko waxaat. Seen mbégte di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen.